Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jotoo. Moo ngi noonu di leen ñëw si Omar Anne, kaddu yi nga xam ne daat na ko yëkkati. Comme li ñuy doon wax rek, mu mel ni que ne daal ñoom ñii mënuñoo digérer ba léegi gañe gi nga xam ne gañe nañ leen ko, waaye tamit seen bëgg-bëgg daal nekkul lenn lu dul échec gi nga xam ne échec nañu ko, bëgguñu ñeneen ñëw wutu leen ba pare daal di réussir. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, fay gi nga xam ne war nañ koo fay ñi nga xam ne war nañoo fay impôt, ñi nga xam ne dañoo lekk xaalisu Sénégal ba pare nag wëlbatiku toogaat si télévision yi, si rajo yi, di mbel-mbeli di wax rek. Mu nekk mbir yoo xam ne daat nay doy waar lool. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu ama am solo comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Yaa ngeen jëf.
Waaw, concernant, xam nga, man waa APR, à chaque fois man je leur dis que yenn saa nga dégg di waxtaan ak nit ci groupe bi, mu naan la ay dund bi mënta wàññeeku parce que loolu c'est au niveau international. Man c'est parce que vous êtes des complexes rek, gëmoo leen seen bopp. Xam nga, ñun la possibilité qu'on a, c'est que nous avons réfléchi largement sur ces politiques là. Yéen nag, man je le dis ici, te boo bëggee mën naa la citer ki nga xam ne moom laa ko def, audio yi ñu ngi fii. Je leur dis que yéen mënoo leen def 12 ans ngeen échoué ba pare daal di ñëw ne carrément yéen lii ñu mënut, yéen mënoo leen ko. Nous n'avons pas les mêmes méthodes. Tout le monde, je le dis ici, le PASTEF et le Benno Bokk Yaakaar ou bien l'APR bokkuñu ay méthodes, bokkuñu pratique bi ñu defee politique, bokkuñu ay gis-gis ci li nga xam ne moom lañ andi des pro maanaam def ay propos def pour andi ay propositions structurelles améliorant tel ou tel ou tel secteur. Léegi nag ñoom nag xëy na peut-être comprendre wuñ ko noonu. Moo tax man daal benn instant damay jàpp ne rek carrément ñoom xëy na peut-être seen échec mënuñoo digérer ñun ñu daal di ñëw réussir seen kaw. Et c'est normal parce que da ngay sentir, boo sentiree man fii laa toog déglu benn émission Les Grandes Gueules, toog benn waay ji borom bopp bu rëy boobu noonu, journaliste boobu nga xam ne xamul gat, bu ma toogoon ak moom plateau, barki Serigne Touba Mbacke, li muy wax yow dama koy dëjj sànni fële, won ko ne ko xamul dara, daal di ñëw toog foofu naan 54 53 milliards, non, état bi da koo sànni quoi, parce que nee na 53 milliards mënoon nañ koo jël dugal ko ci biir hôpital boo xam ne foofu nga limi la. Man ne regarde-moi ce gars là, comment, maanaam comment il réfléchit. 53 milliards, tu peux prendre ça, tu construis des hôpitaux. Léegi maintenant nit ñi bu ñuy xiif nag te lekkuñu ba suur mandi, maanaam da nga leen di déglu, maanaam da nga naan carrément est-ce que ñi ils ont le sens du vrai raisonnement? Parce que da nga naan quelqu'un koo xamante ne il pense beaucoup, wala boog quelqu'un koo xam ne am na idée du xalaatee nee nañu mooy loolu, y compris comme li nga wax rek, blessé de guerre yi. Man j'en connais des gens yoo xamante ne samay xarit ñoo xam ne ñoo bokkoon camp militaire de Thiaroye, ñu ñoo fa dëkkandoon, seen ay papa yoo xamante ne ay blessé de guerre lañu woon vraiment, mais ils en ont souffert quand même. Da ngay ñëw say droit duñ la ko fay ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dafay difficile ci koo xamante ne daanaka servir ce pays rek la. Tey jii bu ñu gisee état mën na dem bo accompagner leen, di leen jàppale, vraiment loolu dañ ko waroon saluer. Man dem naa fi ba gis ñoo xamante ne sax démb j'ai entendu des gens dire que lan moo tax ñu jël armée bi di leen jox ay oto yi ne mel ni Dakar Dem Dikk amuñu personnel. Ma ne mii quand même naka la nit mën a xalaatee nii? Dem naa bu toog di ko déglu, nit naa ma ay waay Dakar Dem Dikk armée bi lan moo tax ñu leen di jox ay oto, lan moo tax nangam armée bi dañ yam fi ñu leen war a yamloo, du ñu dem di jëli ji ay kii. Loolu bu ñu ko bëggee def nañ ko jox transporteur bi. Mais dama xoole, dama ko déglu, sama xol dafa jeex, mais pour ma am sama paix intérieur dama mujjee fay sama téléphone dem toog jàpp sama jàpp, parce que dama naan carrément voilà quelqu'un, voilà un imbécile, nii laa ko waxee, billaay wala dama ne voilà un imbécile, parce que la cette manière bi ñuy raisonner, maanaam ñun mënuñu, waaye yéen allah kulli xaal dañuy mënoo leen, wala boog lépp loolu dañuy xëpp ci suuf. Mooy lan? Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, bu bonee it ñun ñëpp la bonal. Wa ilaa ñii nañ ñaanal ñii ñu réussir, sinon ñoom i tamit bis bu ñu fi dellu si waate yi tamit éternel recommencement lay doon, te ça ne sera pas pour le compte des Sénégalais. Moo tax daal lañ ñaanal ñi fi jot a nekk rek, incha allahu rabbi, parce que tamit soxor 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 du teye bu gars yi luñ fi liggéey as tuut ci lu baax, sénégalais yi buñ ko gisee dañ ko jàpp, dañ ko saluer. Man Yàlla xam na ko, man argumentaire boobu ba ma ko déggee su Dakar Dem Dikk lan moo tax ñu koy jox suñu chauffeur yi dem, dama tuuti ma saaga ndey waa ji laa wax. Mohamed, concernant le coût de la vie de moom, wax dëgg Yàlla man mi dama ko bañ sax ba tey sama journée bi yëpp dama ko consacré di déglu ay économiste doon wax le pourquoi les 75 francs yi ñu doon wàññi ci dund bi. Boo def nañ comparaison sax entre wàññi bi Macky Sall defoon ak yeneen ak yeneen, et j'ai trouvé ça que ne Wax dëgg Yàlla lu baax la, parce que boo xoolee ñoom dañ argumenté nañ ko de façon boo xamante ne c'est assez raisonnable. Nit ki boo ko déggee nga wax ko. Maintenant, celui qui veut écouter, entendre leneen nag, wax dëgg Yàlla nga dégg leneen. Boo nee 15 francs tuuti na, waa alhamdulilah baax na, mais moom moo gën. Waaw, ci ñi nga xam ne économiste yi borom xam-xam, waxuma ne dama ñenn ñi nag waxuñu leen ne dañoo déglu waa Pastef de, parce que moom lay wax ñu naan la yéen seen ay nit ñoom ñooy wax, waaye ne économiste yoo xamante ni politique wuñu. Bu ma leen déggee tey te déglu naa ci, seetaan naa ci plus de cinq émissions yu bokkut, cinq émissions yu bokkut à travers sama téléphone fii laa toog tey yenn bi. Voilà, moo ngoogu nag. Kanta beneen bi mooy man je dis que waa APR ñoom ci seen jëm bopp xanaa dañoo fàtte ne que carrément ñoom il faisait ce que li ñuy reproché nii waa Pastef dañ ko doon def. Waa APR toll nañ fi benn instant dañoo yaa Sonko, c'est Sonko qui gouverne le Sénégal à un moment donné. Ousmane Sonko day wax, gars yi doog a xam lu ñuy Ousmane Sonko bu waxoon gars yi doog a ne nemm. Mais xoolal rek ce qui s'est passé de mars 2021 maintenant. Ci la jëm bopp waa Pastef ñoom ñoo yoroon pouvoir bi doon ko diriger. Ñii ñi fi nekkoon ay intérimaire rek lañ nekkoon, doxaluñu woon dara, doxaluñu woon dara, ay intérimaire lañ fi nekkoon. Mënoo laa leen jàppe woon. Yàlla xam na ko. Moo tax au début dama leen xool, ma xool jikkoy opposant yi ñuy def rek ñii mooy loolu. Kantaa nag ñun waa Pastef, wax dëgg Yàlla, on nous a nourri te dañoo apprendre lu baree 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 bare. Te man gëm naa ne diaboliser nit ki, diaboliser nit ki nga déparé ca salafiste, rebelle, Tullow Oil, lu ne nga daal di koy bindal ci moom, te waaje dara changé wul, dara wokku ko, dara yëngatuwul ci moom. Waxuma laa nag tey jii nga xam ne dem na ba jël nguur, nga dañoo toog ne carrément moom ci jëm boppam damay diaboliser pour yàq ko. Wala am na ñoo xam ne bi fi Ousmane Sonko defee discours am boobu noonu université, nee nañ ma fi ba suba ba l'instance médiatique bi ñu ngi may dégg, ma ne leen l'instance médiatique mënu si ñun dara. Ñun waa Pastef ku ñu xam xam ne ci média ci wax lu ñu lu bon la dëkk ba démb ba sànq ba tey. Donc média yi bu ñuy waxaatee tamit yàqul dara. La preuve, xoolal fi ñu ci mujj, ñoom ñooy wax ba pare ñoom ñooy mujjee ci seen bopp. Ñoom ci seen ay biir ñoom ñooy xulool, kii naan non non pourtant li mu wax dëgg la, kii naan nangam leen yéen manipuler wala leen kii kon nangam nangam. Pour vous dire que maanaam c'est à ça que ce Sénégal est réduit. Man Yàlla xam ne damay toog ak ay nit yoo xamante ne ay maire lañ, seen jàng soriwut de, mais lu ñuy waxtaan ak yow bii Sénégal gii. Am na ci ñoo xamante ne benn maire boo xam ne daf ma naa xaw ma ngóor suur te muy sant seen, dañ ciy waxtaan lu bëri nan ma kooku li muy wax ci pétrole ak nangam ak nangam ak nangam, ba maire yi naan la ah ñun de comprendre ñoo. Pour vous dire que nit ñi ce degré de maturité dafa dépassé ñoom fi nga xam ne foofu lañ koy xaar. Donc APR nañ dem jàngiwaat politique, bindi def programme, ñëw waxtaan ak sénégalais yi ci fulla ak fayda. Buñ leen di dénk ñu dénk leen, buñ leen dénkul ñu xam ne moom mooy loolu. Mais ba nga nekk fii di lambar lambari ci kaw Sénégal, jël ay nit di leen fay naa leen bind leen, bu doonoon loolu kese moo doon tax Pastef di yéeg pouvoir, wala loolu moo mën a yàqal Pastef. Pastef Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye du ñu mës a dégg kii président de la République, kii premier ministre. Boobu nañ ko xamee noonu nag, à bon entendeur.
Débat bi dem ci Cheikh Omar Anne. Waa Cheikh Omar Anne, vidéo yi nga fi dugal ab seetaan naa ko quoi, même émission bi sax doon naa ko déglu mais jeexaluma ko. Bon, mais Cheikh Omar Anne li mu wax bari na. Bon, attaqué na président Diomaye Faye, nee na wàññi yi mu wàññi du wàññi dara et tout ça. Voilà, jéem na ko expliquer techniquement. Loolu dama koy nangul parce que comme mi ngi woon ci gouvernement bi, xam na lu tax mu wax loolu. Bref, beneen bi ci des, nee na gaa ñi accusé nañ ko lu nekk, taqal ko lu nekk. Waa léegi moom liñ ko accusé bu dee du dëgg, dañ nekk ci benn état bu nga xamante ne état de droit la, réewu yoon la, moom ministre la, dafa am sax benn immunité bu mu am, d'accord. Nit su ko accusé loo xam du dëgg, dafa war a porter plainte, mais du bàyyi ba génn ci nguur nga xam ni am na pouvoir bu mu amoon sax boo xam ne amatu ko, muy ñëw fii di am lu muy expliquer. Yaa ngi ci nguur gi, dañ la joxoon ay fonction, am ñu la taqal te amuñ ci preuve te nee nga du dëgg, porter leen plainte ngeen dem ci yoon. Man loolu laa gëm. Waaye léegi dem nga ba génn ci nguur, ñu lay tuumaal ay rapport yu nekk sa kaw, nga dégg ne bu tabaski passé dañuy woo gaañi, nga dem ci i télé di jéem a défendre sa bopp. Sa waay loolu xam nga lan la, ku moom xar mi nga wàcc buum bi la. Moom bu dee deful dara, suñ ko wooyee na wuy ji dem leeral, et puis c'est tout. Voilà, ku deful dara kenn du la téye. Man loolu laa gëm de, dama jàpp ne de ah ñii de goo mën ay dictateur lañ. Waaw, buñ demee nag bay jàpp ku deful dara, man boobaa naa jàpp ne ay dictateur lañ, te dina jël ay avocat, ay avocat dinañ ko défendre, te dinañ dem ci rajo yi wax la xew. Bis buñ ko naree jàpp te deful dara, avocat nañ ko défendre. Voilà, peut-être dafa am ay rapport, Yu nga xamante ne peut-être après buñ tabaskee dinañ ko woo, muy xalaat loolu moo tax mu dem di défendre bopp. Peut-être du loolu, waaye wax na fa lu bari, nee na ragalul, mi ngi xaar ñu woo ko. Waaye mais loolu sax lu ko fa jar? Yow lu muy wax ay ragaluma, xanaa dañ koo woo wala dafa am benn convocation bu mu am. Xam nga politiciens des fois dañu am convocation de duñ la ko wax de. Man li tax mu ñëw ci télé bi di wax rek jaaxal na ma. Ah mais on verra.